Waa ji nii vrai doome xaram la. Gars yi, ngir Yàlla war a suul yi, nañ dem signaler compte bi. Gis ngeen gars bi, c'est la troisième fois ma def vidéo si moom, maanaam baatam laa xàmmee en fait. Arnaqueur bu sérieux mu ngi nii en fait, te mën lu muy def. Bu waxee nga yaakaar ne kii il est honnête. Ngir Yàlla war a suul yi, xale, surtout xale yu jigéen ñi laay waxal. Képp koo gis réseaux sociaux mën naa la day def social, day fen. May wut nañu waxante dëgg, bu dee da ngay maye, boo génnee sa buntu kër gis nga ku nga mën a may. Comme du ñëw si réseaux sociaux di wër ku mu may, kan mooy wër koo may? Dëkk bu métti bi nga xam nit ki xaalis mën naa la man baax na wala may ko keneen. Ngir Yàlla war a suul yi, xamante leen baatam ngeen xaamee ko, après ñu ñëwaat.
Allo.
Allo, oui, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla bu wér.
D'accord, lan moo nekkoon sa problème?
Man de sama laa bëggoon jënd ordonnance.
D'accord, ordonnance bi ñaata la?
24 000 la.
Ñaata? 24 000?
Waaw.
D'accord, xaaral ma dugalal la.
Waaw, d'accord, merci beaucoup. Yàlla na Yàlla fay.
Amin, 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 amin.
Franchement, bu la neexoon sax du la gisee.
Non, ñoo ko bokk.
Merci beaucoup.
Kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Kontaan nga bu baax a baax.
Bu baax ko doon tey moom neexal boobu.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Gars yi ñoo ko gisandoo, compte am mu ngi nii. Xam naa ne compte yu bëri la yor, parce que amoon na benn compte mu yor, mu ngi si bind Saxiir, Saxiir la si bind. Bii aussi Safir, c'est du parato même. Te problème mooy même mi ko bloqué, même muy signalé compte ba ñu bloqué, day tijjiwaat beneen affaire. Parce que bu tijjee compte day dugal benn vidéo xaalis ne waa gars yi xaalis baa ngi tuur ay xaalis, te bu sax du moom de, ay vidéo yu benn waay yor ay millions nii rek. Xam nga 21 heures damay def live may xaalis, gars yi di ko ñaan, di ko ñaan comme c'est pas possible. Da ngay dugg si live ay plus de 500 et quelques personnes, boo nee la moo arnaqueur rek mu génnee la live ak a cee gaaw. Moom day jékki-jékki parfois ne benn waay may na la 25 000, mais day naan 23 500 lay dugalal. Léegi 1500 yéen a koy complété. Léegi képp ku ko complété après yow lay may. Léegi yéen ñëpp ngeen envoyé na seen 1500, mu retiré lépp en même temps. Ay numéro virtuel lay jël. Ngir Yàlla war a suuli, képp koo gis mu live surtout taf Wave, nga gis mille fay 5 millions wala 10 millions, day duul. Déjà Wave mënu am sa compte plus de 2 millions en fait. C'est parce que xam ne dëkk bi dafa ndóol, xam ne gars yi bëri xamuñu waa Wave dara, xamuñu si dara, parce que tey ji peut-être koo xam ne que lu am ñu bëri tey ji 1 million pour ñu am ko problème la en fait. Ba peut-être mosuñu gis 1 million et tout ça. Moo tax bu ñu gisee 10 millions si compte Wave dañu yaakaar ne kii am na xaalis. Wave mënoo am plus de 2 millions sa compte. Ak loo déplafonné déplafonné, xanaa nga am compte commercial. Boo amee compte commercial ñoom su ma juum ma ëpp na ba 2 millions. Mais képp koo gis mu def ay taf ay compte Wave ne day maye social, amut. Ngir Yàlla war a suuli, gars yi mu tur wax naa ba sonn. Xaalis dañ koy liggéey. Gars yi aussi yuy promouvoir xbet dañuy fen. Xaalis bi ñuy wone, xaalis bi ñu leen di jox la pour promouvoir en fait. Code promo yi ngeen di jël di ko jouer, perte boo ne si perte, ñoom na ci am pourcentage. Ñoom ñu ngi payé, mais seen xaalis bëri bi ñu yor si yéen lañ koy jëlee, parce que yéen leen topp kere Telegram. Gars yi pari foot yëpp dañuy indi seen compte, seen canal Telegram di fa envoyé ay coupon, ngeen di jouer di perte, ñoom ñi am xaalis. Mu sëriñ bi Yàlla war a suul, ñooñu duñu ay référence. Vidéo bi ñuy dund, yeeg say oto, dem say hôtel, yeeg say piscine, ñooñu duñu ay référence. Te nekk loolu ñuy dund chaque jour, ay dóor, ay dóorkatu maatu yu bon lañ. Ngir Yàlla war a suuli, gars yi nañ ma signalé compte bi. Te waa ji am na benn instant xam la def, day joxe ay opération ne boo yaakaar que 2000 deux la nga envoyé 2500, boo yaakaar que six la nga envoyé 2000, ku trouvé dama lay may 100 000. Nga yow nga joxe deux réponses, boo si trouvé benn nga am 100 000. Xanaa même naar bi sax, même expert sax yombewul noonu. Bu loolu ñëppay gañe xaalis. Ngir Yàlla war a suuli, gars yi yeewu leen te ngeen partagé ma vidéo bi, nit ñi mën cee jot. Dama cee wax ba sonn, mais man maa ngi ko xam ne que bu ñu arnaqué nit, wallahi daf may metti comme si que man lañ ko def. Ngir Yàlla war a suuli, gars yi nañ dem signaler ma compte bi, parce que boo leen ko gaaw di signaler day changé PP, changé turu compte bi. Te bu ko changé nii ñu kiiwaat ko, bu amee 30 jours mën na ko changé waat. Nom d'utilisateur moom mënu koo changé, mais su fekkee ni que nom principal bi mën na ko changé tous les semaines en fait. Ngir Yàlla war a suuli, gars yi, jaa ngeen jëf ba ci beneen vidéo.